Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ci ngeen jëf. El Malick Ndiaye ma ñu woolu démb ca yoon ak docteur Babacar Niang ma mu fekk ca yoon, L'Observateur mi ngi baxee yenn ci yi ñu wax enquêteurs yi. Ubbil yéenekaay bi. Kenn ki di El Malick Ndiaye, secrétaire national à la communication bu parti Pastef, ca loxoy alkaati yu sûreté urbaine yi, yéenekaay bi nee nañu fa la fanaan démb. Dañu ko garde à vue, wax lu dul dëgg, diffusion fausse nouvelle, loolee la ñu koy tuumal. Moom El Malick Ndiaye, L'Observateur nee nañu wax na démb ne mësuta tuumal waa police ne dafa am lu ñu sotti Ousmane Sonko. Nee na li mu wax mooy gis nañu benn waay bu jël ab liquide sotti ko Ousmane Sonko, te ki def loolee yëre yi mu sol ak yëre yi alkaati bi soloon ñoo niroo. Keneen ki ci des di docteur Babacar Niang, L'Observateur mi ngi wax ne weddi na ci kanamu enquêteurs yi mbooleem li ko njabootug ndem si Yàlla Doudou Fall ak meeru Médina di Bamba Fall doon tuuma ci fatuk Mamadou Ly. Tuuma yi moo di dañu ko sàggane ba mu faatu. Docteur Babacar Niang nee na enquêteurs yi loolee amul. Li am mooy Mamadou Ly di Doudou Fall, bi ñu ko indee dañu ko defal scanner. Bi résultat yi génnee, ñu wax mbokk yi la nekk ci scanner ba. Ca la mbokk yi jëlee dogalub ne dañu koy jëlee Suma Assistance, évacuer ko, yóbbu ko hôpital principal. Li famille bu Doudou Fall di tuumal waa Suma Assistance, L'Observateur nee nañu lépp la docteur Babacar Niang weddi ci kanamu enquêteurs yi. Libération nañu docteur Niang bu suma maa nga ñu garde à vue ci plainte gi ko mbokki ndem si Yàlla Doudou Fall yi plainte. Ci loolee ci lañ ko doon auditionné démb. Tey jiit war nañ ko auditionné ci condition hospitalisation yu Ousmane Sonko ma fa entré woon. Libération mi ñu ko wax mi ngi wax ne maire bu Kër Massar Sud di Bilal Diatta jàpp nañu ko. Attentat à la sûreté de l'État mooy li ñu koy tuumal. Juge bu troisième cabinet bu tribunalum Ndakaaru, yéenekaay bi nee nañu mandat dépôt na démb Waly Diouf Dione. Ci tribunal bu Pikine Guédiawaye it, waa ji di Coumba Ndoffène Dione yóbbu nañu ko kaso. Ousmane Kébé ak compagnie, Libération nee nañu bàyyi nañu la ñu dem, waaye ci ak contrôle judiciaire ca la ñu nekk. 247 manifestant ñu tegoon loxo ci Ndakaaru ci diggante 15 fan ba 21 fan ci weeru mars, ñoom ñëpp, Source A mi ngi ñuy xamal ci xëtam mu njëkk ne mandat dépôt nañu leen. Docteur Babacar Niang mi ñu garde à vue, Source A nee nañu ay naataangoy médecin bi ñu ko bëggee gis dem, waaye mënuñu ko gis. Ordre des médecins du Sénégal, yéenekaay bi nee nañu dugal nañu ci dossier bi seeni conseil juridique ngir ñu taxaw docteur Niang. Association des cliniques privées ñoom it consulté nañu ab cabinet d'avocat ngir mu taxaw ci mbiri docteur Niang. Lise ko mel ni ku naan ñu ñooyee, ndax ay sars yu garaaw garaaw la ñu koy toppe. Tuumay nit ku soxla ak taxaw ci wàllu ga sàggane ko moom la ñu koy toppe. Borom clinique Suma Assistance di docteur Niang, lise ko mi ngi ñuy xamal ne dégagé na lépp lu di responsabilité clinique Suma Assistance ci faatuk Mamadou Ly. Weddi na it li ñu ne dafa am ab contrat bu dox ci diggante Pastef ak clinique Suma Assistance ngir képp koo xam ne da ngaa jëlee gaañu gaañu ci manifesté yi, boo bokkee ci parti Pastef, boo fa demee ñu faj la. Moom docteur Babacar Niang, journal Bés Bi Le Jour mi ko tuddee Médecins sans frontières xëy na defu portelem. Indi nañu it ay seede yu mu nangoo ci ay jegeñaalam jëm ci docteur Babacar Niang mi tollu tey ji ci 60 atam ak 6. Anki dina kay feelu ko ci telkel mi ngi ñuy gën a xamale ak borom Suma Assistance. Bàkk yu mu ko xëy jox moo di le docteur des contestataires. Ci rapport bi waa Cour des comptes defoon ci xaalisu fond force Covid 19 bi, anki dina kay nee nañu ci la ko ñu bëri ràññee moom docteur Babacar Niang. Le Quotidien bind ne ginnaaw manifesté yi fi amoon 16 fan ci weeru mars, gars yi Pastef yi ñoo ngi wéyal seenub défilé ca police ak ca gendarmerie. Le Témoin nañu rëbb gi waa police ak gendarmerie di rëbb ñooñu Pastef yi tàmbali na. Walf Quotidien moom li mu gis ne moo am ci réew mi jamono ji mooy pexe yi ñu teg ngir sànk waa Pastef, pexe yooyee la ñuy doxal. Ñu dox dem ci Vox Populi mi xëy am moom it gis-gis bu ne mel. Daanaka li mu gis moo di rëbb gi ñu rëbb waa kër Ousmane Sonko yi, di leen jàpp ko téye ko woolu ca yoon, yëf yi day gën di yaatu saa yu ñu xëy. La Tribune gis ne loolu lépp kenn def ko ku dul Macky Sall. Macky Sall mooy traqué waa kër Ousmane Sonko yi. Moom Ousmane Sonko mi entré woon hôpital te am ñu ne dara dal ko woon, moo waral journal Tribune xëy di laaj ci xëtamu njëkk baadu Ousmane Sonko dafa demoon tëddi ca clinique Suma Assistance, doon fa noppalu ak di nooyal badd doomi jàmbur yeeg partisan yi ci mbedd yi ñuy wàcc di xeex. Parti Pastef sans Ousmane Sonko, lu muy tekki? Ab laaj la bu xëy sampee ci xët mu njëkk Direct News. Ci xët mu njëkk Soleil national, président national di Macky Sall moo fa nekk. Journal bi nañu démb ca ndajem conseil des ministres fa la santé gouvernement bu Sénégal, rawatina ñu yore wàllu kaaraange, ñu taxaw ci aar askan wi ak seeni bien, mu di seen am-am fu mu mën di doon nag ci réew mi. Xëyu ndaw yi ci réew mi, L'Observateur mi ngi xëy di ñu xibaar ne direction de l'emploi gi nekk ci ministère emploi te Pape Modou Fall jiite ko, direction de l'emploi boobe mu ak commune bu Lat Mbengue gi docteur Macoumba Diouf jiite, dajale woon nañu ay jeunes yu bari diggante 20 fan ba 23 fan ci weeru mars. Les 72 heures de l'entrepreneuriat noonu la ñu ko tudde. Lañ fa doon waxtaane, L'Observateur nee nañu ñetti mbir la: développement personnel, esprit entrepreneurial ak xamal leen nan la ñuy defee business plan. Yooyee mooy lañ ci doon waxtaane. Waxtaane wi Adji Sarr def ak waa L'Observateur mi ngi ci xët mu njëkk journal bi. Adji Raby Sarr ma ngi fay xam le ne sonn na ci li muy dund, mënatul. Li mu bëgg mooy ñu léttu ko mbaa ñu firi ko.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du.